Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma baadu, mbokki jullit yi, ñoo ngi dénk sunu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk, di wax ne bokk na ci tëraliinu sunu Boroom tabaraka wa taala aku doxaliinam, day wàcce ay nattu ak i balaa ak i musiba ci kaw ay jaamam, waaye lépp rek ngir nattu leen, ngir fóot leen ci ay bàkkaar, waaye ngir feeñal ki nga xam ne mooy ki dëggu ak ki nga xam ne mooy ki weddi Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu moo tax muy wax ci Alquran ne nun Yàlla danañu leen nattoo as lëf ci ak tiitaange akuk ragal akub xiif ak yi manki manki ci wàllu alal ak ay bakkan yuy faatu ak ay meññet yoo xam ne jëye da cay wàcc. Waaye Borom bi subhaanahu wa taala teg ca lu am solo, mooy su boobaa ña nga xam ne ñoo jël mbir mi delloo ko ci seen boroom, xam ne moo leen moom, moo sañ ci ñoom, lam leen di faye mooy xéewal ak yërmande. Muy wane lan? Muy wane ne ndekete nattu boo gis rek xéewal la ci jaam bi. Loolu lay wax ne wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min alamwali wal anfusi walthamarati wa bashiri alsabirin alladina ida asaabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika hum almuhtadun. Borom bi subhanahu wa taala dellu wax ne nun Yàlla danañu leen nattu ci loo xam ne aw ay la ak loo xam ne aw yiw la, muy xéewal. Wa nabluukum bilcharri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. Borom bi subhanahu wa taala dellu wax ne mu ndax nit ñi dañoo jàpp ne dañu leen di bàyyi noonu rek ñu naan gëm nañu Yàlla te Yàlla du leen, kenn du leen natt. Alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Kon daa bokk ci tëraliinu sunu Borom tabaraka wa taala aku doxaliinam mooy faw muy nattu ay jaamam ci waxtu wu nekk. Moo taxoon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne pay gu rëy ak yool bu màgg day kenn mënu koo am lu dul ne nattu bu rëy rëy dafa dal ci kawam mu muñ ko. Mu ne Yàlla sax day su bëggee aw nit faaw faaw mu leen di nattu. Képp koo xam ne daa gërëm la Yàlla wàcc ci moom, Yàlla dana ko gërëm, waaye képp koo xam ne da caa mer, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala dana ko mere. Mbokk jullit yi, ki gën a mat ngëm Yàlla ci xeet wi mooy ki nga xam ne moo ëpple ay nattu, mooy gën a tar ay nattu. Moo taxoon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ki gën a tar ca gën a metti ay nattu ci nit ñi mooy ambiyaa yi. Ndax lan? Ñooy ñi gën a mat ngëm Yàlla. Ña ca topp mooy ñu baax ñi. Ña ca toppaat mooy képp koo xam ne rek daal da ngaa sës ci ñooñi ci mbaax, na la wóor ne yaa ëpp, yaay ëpp ab nattu ñeneen ñu bokkut ak yow. Yonente bi ne nit ki day su fekkente ne diineem dafa dëgër lool, ab nattoom dafay daal di tar lool. Waaye su fekkente ne diineem dafa am ak woyof gu ci nekk, Yàlla da koy nattoo kemtulaayal diineem jooji. Mu ne waaye nag li am solo mooy nattu yooyu du deñ mukk di ànd ak jaam bi lu dul ne da koy mujj bàyyi ko mu set wecc ci ay bàkkaar, di dox ci kaw suuf te du amati benn bàkkaar. Kon al ibtilaau ni'matun, mooy nattu yi Yàlla di nattoo xéewal la. Mu bokk ci ay njariñam nag mooy dafay far ay bàkkaar, day far ay ñaawteef moom nattu yi. Bokk ci ay njariñam it mooy day yëkkati darajay nit ki fii ci àdduna, waaye day yëkkati darajaam ci àllaaxira. Bokk ci ay njariñam mooy day yëgloo nit ki ne moom mii kat ndekete daa sàgganoon lool ci àqi boroomam subhaanahu wa taala. Su ko defee mu daal di dellu tuumaalaat boppam, tuumaalaat bakkanam, yëg ne moom kat dafa sàgganoon ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Bokk ci ay njariñam mooy dafay ubbil nit ki buntub tuub, buntub toroxlu, buntub dammlu ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Mu bokk ci njariñ natt yooyu mooy day dëgëral relation bi dox diggante jaam bi ak boroomam. Waaye bokk na ci natt yooyu ay njariñam mooy day fàttali nit ki mu yëg ne moom kat ndekete ñi nekk ci aw tiis ak metti lii la ñuy yëg. Su ko defee waxtu wu nekk muy fàttali ko ñi nga xam ne Yàlla da leen a teg ab nattu, Yàlla xañ leen dund gu neex, metti woowu ñuy yëg faaw moom it su jógee ci natt boobu dana ko yëg, dana ko xam, dana leen yërëm. Bokk ci ay njariñam it mooy dafay dëgëral Ngëm Yàlla ak nit ki ci li Yàlla àtt ci moom dogal ko, daf koy jural mu wóolu ne ndekete amul kenn kenn kuy jariñe wala kuy lore ku dul borom bi subhanahu wa taala. Waaye itam bokk na ci ay njariñam mooy day fàttali nit ki ëllëg àllaaxira, da koy xoolloo waa àdduna beneen bët bu bokkut ak bi mu ko doon xool, muy ne àdduna lu ñàkk solo la, lu xeebu la lool, waaye dund ko dëgg-dëgg moo di àllaaxira. Mbokk jullit yi, nit ñi day bu fekkente ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi wàcce ay nattoom ci seen kaw, dañuy séddale ko ci ñetti xeet. Ku njëkk ki mooy ki nga xam ne Yàlla da koo xañ tawféex, xañ ko aw yiw. Moom waxtu woo xam ne Yàlla teg na ko balaa, teg ko nattu, lam koy gàttandoo mooy mer ak ñaaw njort ci borom bi subhanahu wa taala ak tuumaal ak ab dogalam. Ku ñaareel ki mooy koo xam ne Yàlla defal na ko tawféex, mooy moom bu ko Yàlla tegee ab nattu, lam koy faje mooy muñ ak rafet njort ci borom bi subhanahu wa taala. Kooku ku kawe la, ku baax la. Ku ñetteel ki mooy ki nga xam ne moom dina muñ, dina rafet njort ci Yàlla, waaye da cay dolli nag li ko Yàlla teg nii, da cay dolli sant ca borom bi subhanahu wa taala. Kooku mooy ki nga xam ne moo leen kawe ñoom ñëpp. Ñu xam ne kon nattu yi nga xam ne mooy wàcc ci nit ki, li muy wane rek mooy jullit bi daal ndekete léppam aw yiw la, fu mu mën di nekk rek tuyaaba ak yiw rek lay fàgg. Moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne yéemu naa lool ci mbirum jullit bi, moom day mbiram yépp aw yiw la. Mu ne loolu nag kenn amu ko kudul ab jullit, ndax moom su fekkente ne mbégte da koo laal mu daal di sant boroomam subhanahu wa taala, loola nekk aw yiw, nekk tuyaaba. Su fekkente ne loraange da koo laal itam mu daal di muñ, loola nekk tuyaaba, nekk aw yiw ci moom. Mu bokk yet xikma yi nga xam ne moo tax borom bi subhanahu wa taala di wàcc ay nattoom. Mu bokk ci xikma yooyu mooy nattu yi wàcc toujours ci ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla rek, ñaara ci la koy teg li ëpp. Ngir lan? Ngir gaawe mbugal moo xam ne waroon na leen a dal ëllëg, mu gaaweel leen ko fii, wala boog ngir yëkkati seen daraja fii ci àdduna ak ci àllaaxira, mooy tax borom bi subhanahu wa taala nattu leen. Amma bu dee ki nga xam ne dafa weddi Yàlla wala muy ab naafiq, kooki day li gën a not mooy Yàlla da koy jàmmal. Bu Yàlla teg ay nattu ñaar du ko teg, Yàlla da koy yeexalal mbugalam ëllëg àllaaxira. Kon julit bi moom ab nattu ndekete. Moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne misaalum ab julit daal ci wàllu ni ko Yàlla di nattoo day mel ne rek misaalum mbay moo xam ne ngelaw li da koy upp ci wet gu nekk muy jaayu, nga xam ne mënut a fexe fexe ba mucc ci ngelaw loolu. Mu ne ab jullit tamit noonu la mel, du deñ mukk nekk fii ci àdduna di dund lu dul ne Yàlla dana ko teg ay natt. Waaye mu ne misaalum am naafiq nag moom day mel ne garab bu dëgër googi rek nga xam ne du jaayu mukk, fam sax rek fa lay sax ba mujj wow daa di dee. Muy wane lan ndekete nattu yi nga xam ne moom Yàlla moom lay tege jullit ñi rek rek ñoo ko moom. Mbokki jullit yi, nattu yi ay xeet yu bëree bëri la. Yàlla dana nattu ab jaamam ci fameem, Yàlla dana nattu ab jaamam ci wàllu alalam, mu lab wala ñu jël ko wala mu lakk ba jeex takk. Yàlla dana nattu ab jaamam ci njabootam, Yàlla dana nattu ab jaamam ci wàllu diineem. Boobu sax mooy bi nga xam ne moo ci gën a màgg, nattu boo xam ne Yàlla da koo nit teg nit ki ci wàllu diineem. Natt yooyu ma wax yépp nag, ku tedd ka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla teg na ko, natt na ko ci fameem, nattu ko ci alalam, nattu ko ci doomam, nattu ko ci diineem, waaye mu muñ, rafet njort ci borom bi subhanahu wa taala, gërëm atte bi Yàlla, topp ay ndigalam, teggiwut benn yoon fi ko Yàlla yemloo. Mu mujj doon royukaay bu rëy rëy bu màgg boo xam ne képp ku Yàlla nattu soo ko xoolee da jàngaat ak dundam, sa natt boobu yi mën naa woyof lool, mën nga koo muñ. Mbokki jullit yi, nattu bu dalee ci kaw jaam bi am na ay warteef yoo xam ne jaam bi war na koo bàyyi xel. Ba ca jiitu mooy mu wóolu ne man kat lii ma dal nii bàyyi ko wut ci kenn ku dul ci borom bi subhanahu wa taala, jëlaat mbiram yépp joyal ko jëme ko ci borom bi subhanahu wa taala. Ñaareel ba mooy mu teg tànkam ci sharia, bu mu wóoteeg mbukk ndigali Yàlla, bu mu mer wala muy ŋàññi jamono ni ko ñeneen di defee. Ñetteel ba mooy sabab yi nga xam ne mën na koo jariñ di jañ balaa yi mu di ko jëfandikoo. Ñeenteel ba mooy nay jéggalu borom bi subhanahu wa taala, tey tuub di dellu ci moom, jàpp ne li ko dal mën naa am bàkkaar yu bari moo ko teg. Mu bokk ci li nga xam ne metti na lool nag tey nga gis ñenn nit ñoo xam ne ay jullit la ñuy tuddewoo, su ab nattu dalee ci seen kaw ngir seen ngëm Yàlla gu doye di gu feebal, fa ñuy mujj mooy mer, di ŋàññi jamono, di ŋàññi sax borom bi subhanahu wa taala ci ay jëfam, fàtte ne xikma bi nekk ci loolu borom bi subhanahu wa taala def ko mooy seeni njariñ dong la, waaye fàtte nañ ko.
Waaye ñu waru ci seen jëf yu baax yi nga xam ne doon nañ ko jëf, ba dañuy mujj sax ñoom dañuy tàbbiwaat ci beneen balaa, beneen musiba boo xam ne moo gën a metti, moo gën a yées bii leen borom bi subhanahu wa taala teg, toggoo bàkkaar bu rëy rëy boo xam ne jullit bi war na koy bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk jullit yi, am na ay sew-sew ak i setantal yoo xam ne su ko jaam bi bàyyee xel, natt bu ko Yàlla teg day woyof ci moom toll, te it daf koy mën a muñ, day gënal li nga xam ne moo koy xaar muy fay gu màgg a màgg. Loolee ba ca jiitu mooy mu yëg ne balaa bii ma Yàlla teg day lu Yàlla bindoon dogal ko la, kenn munta muusa muus ba du dal sama kew. Ba tax na mu jëfandikoo ay baat, jëfandikoo anam goo xam ne mooy yellu ak loolu yi nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci moom. Loolu day dana woyofal ab natt. Bokk na ci yi koy woyofal tamit mu yëg ne man mii kat du man dong la Yàlla teg ab natt, waaye lu bëree bëree bëri ci ay mbindeef Yàlla, Yàlla nattu leneen ay mat natt yoo xam ne kenn ku nekk ci kemtalaay sa diine la la Yàlla nattoo. Mu yéene kon daal ca dëgg-dëgg kenn muccut ci ab natt. Su ko defee mu ànd ak mbokkam yooyu yëg ne moom kat gënu leen, Yàlla nattu na leen, kon moom it da koy daal di nattu. Loolee day woyofal musiba bi nga xam ne moom moo ko dal. Mu bokk ci yi koy woyofal itam mooy muy fàttaliku ne lu ko mën a dal fii ci àdduna ci natt ak lu mu rëy rëy rëy, am na natt boo xam ne moo gën a rëy fuufu, boo xam ne daj na kapp ñeel xeetu lislaam. Muy lan? Musiba mu rëy moom nga xam ne moo daloon lislaam keroog bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam génnee àdduna faatu, wax yu dagg ñëwatut, fitna tasaaroo, saxaaba yi teqalikoo. Su boobaa mu teg ko ci kanam, yëg na ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam musiba bu mën a ñëwati lu tuutee tuutee tuute la buñ ko xiyaasee ak faatug yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loola it dana woyofal li nga xam ne moom mooy am nattoom. Ñeenteel ba mooy bokk na ci woyofal ab natt mooy mu yëg ne Yàlla kat am na lu mu waajalal ñi nga xam ne ñooy muñ bu leen tegee ab natt. Su fekkente ne Yàlla da leen teg nattu bi rek ñu daal di muñ ci saase, ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxe, innama sabru inda sadmatil ula, ñu daal di muñ delloowaat mbir mi ci borom bi subhanahu wa taala. Loola it day woyofal tollu ab natt. Juróomeel ba mooy borom bi subhanahu wa taala nay bàyyi xel ne mën naa am kat nattu bii mu ma natt, musiba bii mu ma teg, daf cee jublu jañal ma aw ay, daf cee jublu sax da jañal ma baneen natt boo xam ne moo gënoon rëy fuufu te mënoon dal sama kaw. Yàlla tànnal mu musiba bi gën a woyof, gën a ndaw, ngir lan? Ak ñeewante goo xam ne am na ko ci man. Juróom benneel ba ci yi koy woyofal mooy mu yëg ne borom bi subhanahu wa taala natt bii mu ma teg day ubbil ne ma buntub jaamu Yàlla boo xam ne jaamu Yàlla gu rëy rëy la, muy li ñu tudde muñ ak yaakaar ak toog di xaar Yàlla wuñul la sa njàqare. Xam ngeen yooyu ay jaamu Yàlla la yoo xam ne maanaam martaba bu kawe kawe la, ku ko Yàlla defal rek na nga xam ne jaamu Yàlla gu rëy rëy ngoog, mën laa indil tuyaaba joo xam ne kenn xamul nu mu toll. Su ko defee sa nattu dafay daal di woyof. Juróom-ñaareel ba ci yi koy woyofal mooy na def ci am xelam ne man kat nattu bii ma Yàlla teg, yaakaar naa ne damaa gàttañ lu sama digganteeg sama borom, xam naa dama koo jëfalul lu am solo rek. Borom bi subhanahu wa taala ba nga yëkkati sama daraja, bëgg maa kaweel, bëgg maa jox wàccuwaay bu rëy ci ëllëg ca aljana, tax mu teg ma nattu bi. Bokk na ca it mooy mu yëg ne ba tey damaa sàggan ci tudd Yàlla, damaa sàggan ci sama diggante sama borom, damaa waru ci taarub àdduna, ba tax borom bi subhanahu wa taala bëgg maa yee ci càggante googi ma nekkoon, delloowaan ma ci ak njub, ndax mu teg ma li nga xam ne moom mooy natt bi. Mbokk jullit yi, loolu day ay mbir la yoo xam ne bu ko nit ki bàyyee xel, balaa bi ko Yàlla tegoon day wëlbatiku nekk ci moom ni'ma, mu yëg jaamu Yàlla gu neex ci moom, yëg maqaama bu kawe boo xam ne da koy am ci digganteem ak boroomam. Moo taxoon kenn ci nit ñu baax ña, Wahb ibn Munabbih, doon wax ne nit ki daal kenn du ko jàppe ku dégg diineem dëgg-dëgg lu dul ne balaa bi nga xam ne moo koy dal da koo jàppe xéewal, xéewal yi nga xam ne mooy wàcc moom mu tudde ko musiba. Mu ne lu tax? Ndax ki nga xam ne Yàlla da koo teg balaa, li muy xaar mooy Yàlla defal ko ak yomb, defal ko xéewal, kon balaa bi daa mel ne xéewal la. Waaye ki Yàlla defal xéewal tamit li muy xaar mooy balaa dalaat ci kawam. Kon ñaar yoo rek ñoo fi nekk. Kon day mel ne dëgg-dëgg boo xoolee natt bi xéewal lay doon. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax màggaayub ak daraja yi nga xam ne ñoom la doon teg ay natt fii ci àdduna. Borom bi subhanahu wa taala mu ne bu ëllëgee yowmal xiyaam day ñi Yàlla joxoon aafiya, dara dalu leen fii ci àdduna, amuñu ay natt, bu ñu gisee ñuy jox payu ñi nga xam ne Yàlla da leen doon natt, dañuy ngéejoo waxtu woowu lool naan ak a neexoon Yàlla teg ñu natt bu toll ne sunu yaram wi ñu di ko jàpp, di ko siiso, di ko siiso ba mu def ay morso, ndax lan? Pay gu rëy gi nga xam ne moo nekk ci natt yooyu. Mbokki jullit yi, bokk na it ci yi nga xam ne dafa jaadu ci ku Yàlla teg am natt mu di ko bàyyi xel, di ko jëfandikoo, mooy nay ñaan borom bi subhanahu wa taala, nay ñaan, nay yëkkati ay loxoom di ko ñaan.
Waxtu woo xamee ne ñaan gi dëgër na ci moom lool, ba gën a dëgër sabab bi taxoon ñu teg ko natt bi muy càggante gam nekkoon, loola da koy teggil natt boobu. Su fekkente ne eggut ci dëgër googu tamit, loola daf koy wayafal nattoom boobu, daf koy wayafalal nattoom boobu nga xam ne moom moo ko dal. Waaye nay saraxe. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon na wax, wala asar boo xam dañ koy nettali na nañuy saafara ñi nga xam ne ñooy way tawat yi ci di leen saraxeel. Kon saraxe ba tey bokk na ci li nga xam ne dana yëkkati di jañ balaa yooyu nga xam ne mooy wàcc. Nay jàng alquranul karim, ndax bul fàtte ne yaa jàng ci alquran, borom bi ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Dañoo wàcc alquran ngir mu nekk saafara, nekk yërmaane ci jullit ñi. Saafara nag mën naa saafara lépp loo xam ne dafa wàcc sa kaw. Kon del bëri looy jàng alquranul karim, yow jaam bi nga xam ne Yàlla daf laa natt. Ba tey ni ki noonu del julli, saa bu la Yàlla tegee ab nattu del bëri looy julli. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne, dañuy wax ne mbir mu ko mosaan a jaaxal tiital ko, la muy njëkk a def mooy dem julli ji, dem jullil ji borom bi subhanahu wa taala. Bi ci mujj ci yi nga xam ne day woyofal nattu yi tey dimbale jaam bi mooy ñaan yi nga xam ne dafa rot ci buntu ku Yàlla teg ab nattu mu di ko jëfandikoo. La ca jiitu mooy mu dellu ci borom bi subhanahu wa taala, wakiirlu wa delloo mbiram yi ci jàpp na moo ko moom. Ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxe ne jaam bi day Yàlla du ko teg musiba lu dul na delluwaat na ci borom subhanahu wa taala, yëg ne moo ko moom, mu delloo ko mbiram lépp, wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lu may ne Yàlla dana ko wuutalal lu gën li nga xam ne moom la ko tegoon. Allahumma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafafa walghina. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.